Activités yi démarré nañ ko gannaaw bi fi premier ministre ñëwee ba ubbi campagne bi. Soxna si bi mu ci jógee rek la daal di tàmbali moom tamit di def visite yi muy def, seeti responsable yi, di waxtaan ak ñoom, di leen sensibiliser ci nan la ñuy def ba bu bisu wote ba jotee ñu génn mobiliser wu ñoom ñëpp ànd woteel Benno Bokk Yaakaar. Ndax moom dafa bokk ci ay jëfam, bu xasee joxe kàddoom joxe na ko, te joxe woon na kàddoom ci ne dina jàppale Benno Bokk Yaakaar fii ci Touba. Ba tax na defe naa loolu umput sëñ Cheikh Abdou Mbacke Bali mi nga xam ne mooy tête de liste Benno Bokk Yaakaar. Xam na taxawaayu soxna si, mboolem responsable yi nga xam ne ñooy responsable lu APR ci dëkk bi xam nañ soxna si. Xaarut lenn ci ñoom itam lu dul joxe kàddoom, war a ànd ak ñoom liggéey te dëppook ñoom ci ay xalaat yu baree bari. Ndax yaakaar naa ne bu ñuy wax émergence, defe naa bu doon ne aw yoon la, ma ne soxna si daa dox ba dajeeg président Macky Sall ci cële bi sële bi yoon bi, ndax ci lay liggéey, di ci xëy di ci gont, luy yokku ak luy développer Sénégal. Kon bu président ñëwee am vision boobu, yaakaar naa ne dina mu am fu mu dajeeg soxna si. Gannaaw loolu moo waral mu nekk di leen jàppale, ànd ak ñoom, surtout nag liste bi nga xam ne investir na ko ci dëkk bi, ku mel ni Cheikh Abdou Bally, nga xam ne bu ñuy wax député, député mooy ki gën a jege aw askanam, ki nga xam ne su faloo bu demee Assemblée nationale dina fa war a mën a défendre li nga xam ne mooy intérêt wu askan wi. Te nag gisoon nañ ay député yu fi jaaroon Touba, waaye ba léegi defe naa ne soxlay Touba dëgg-dëgg nañ ko war a jàmbate jooy ko ca assemblée ba desoon na. Kon nag bu ñu amee koo xam ne nii surtout sëñ Touba la, doon ab intellectuel, jàngee fi mu war a jàngee, nga xam ne damay wax ne cër bu ne war na koo mën a yore, bu ko Yàlla dimbalee bañ investir ko mu nekk tête de liste ak ñi mu àndal. Kon damaa defe ne soxna si li ko war mooy jàppale ko ba kooku su demee li soxna si di yëngutu, muy surtout jàppale jigéen ñi ak taxawu jigéen ñi ak dimbale leen, dana mën a taxaw, dana mën a àggale njàmbatu soxna si foofee ba soxna si li mu bëgg ci jigéen ñi Touba mu am ko. Loolu daal mooy tàmbali campagne bi. Démarré nañ ko nag. Ma waxoon léegi ne xaaruñu kenn, ndax moom ba mu jógee ci lañ commencé depuis dimanche, ci lañ commencé café yi, di dem ci maire yi, di leen seeti, di waxtaan ak ñoom, di leen sensibiliser, di lim am muy néew ak a bari mu di ko bokk ak ñoom. Kenn ku ne xam na ne moyens yi war a génn pour ñu dem ci génnagul wala jotaguñ ci, waaye moom ci lim am ak lim am muy néew ak a bari da koy daal di génne dem seeti ñi nga xam ne ay responsable lañ yoo xam ne ci moom lañ aju ngir waxtaan ak ñoom. Te itam gis na ne sax Touba dañ ko diviser huit zones. Huit zones yooyu ñu ko diviser, ndax moom boo wëree Touba, foo fi dugg ci Touba rek am na fa ay nit ñoo xam ne nii ci gannaawam lañ nekk di ko jàppale. Man na maa wax ne fii ma toog, buñ ne zone bi nga xam ne moo ëmb Xayra, Daaru Minam ak yeneen yi yim bokkal, tey am nañ soxna yu fi toog ñoo xam ne ku mel ni Mariétou Lay ngi nii, moom Daaru Marnaan la féete, kon bokkut ci zone Xayra bi nga xam ne fi la soxna si dëkke. Soo dëggee nga ne Tindoo di la dëkke ak ñeneen, fu nekk am na fa ay nit. Am na ci ñoo xam ne nii dana bàyyi ñooñu ñu dem seeti leen, waaye am na ci ñooñ boppam ñoo xam ne nii moom moo leen di seetali boppam. Ñooñ moom du ci xaar kenn. Kon ku fa ñëw da nga ko fay fekk mu jàppale ñooñu, sensibiliser leen. Yaakaar naa loolu daal mooy fi mu nekk nii démarrage yu campagne bi nga xam ne soxna si ubbi na ko boobaak léegi, bët bu set mi ngi ci ay café ñu ànd. Moom lu mën a xew da koo fekk muy fexe ba am ay partenaires yoo xam ne nii ci wàllu développement ci la ñuy liggéey. Defe naa ne lu jiitu ay muy def politique, dafay def développement. Mën na maa wax ne tey boo doon lim ñi nga xam ne am nañ ay diplôme formation ci fànn gu mën a doon nag, céréale, arachide, maanaam diwlin, saabu, cuub ak xeetu booy yaakaar rek loo xam ne nii jigéen mën nañ ko cee former, jàppale ko ci ba mu mën a taxaw. Loolu soxna si defe naa ni ay junni junni jigéen ñoo ci am diplôme te ci moom mii lañ ko jaare.
Loolu nag ay relation yu mu am ak ñi nga xam ne ñoo yore loolu, mu di ko dox, di am ay formation di ko indi. Waaye formé wul jigéen ñi rek bàyyi leen noonu, déedéet. Daf leen di former ba pare dem wutal leen ay financement yoo xam ne nii ñoom bu ñu leen ko financé, danañ lañ leen former, dinañ ca mën a di liggéey, di yaxantu, di def la nga xam ne ca lañ koy def. Kon loolu mooy taxawaayu soxna si ci wàllu jigéen ñi. Parce que li ñëpp gis ne jigéenu Touba dañoo sonn, moom ci ñi ko njëkk a gis la moom. Looloo tax mu jóg ngir saafara loolu. Gis na ne jigéen ji xëy ci marché bi wàcc indaale wul lu 15 dërëm ca la muy yaxantu, kooku ku ko formé, wutal ko métier, taxawu ko ca métier ma, jox ko financement boo xam ne nii dana ca mën a am dara. Yaakaar naa ne loolu moom vision la bu yàgg, mu gis ko, taxawoon ci di ci taxawu jigéen ñi, di leen ci jàppale ci côté développement bi. Loolu moom moo ci taxawam, formation yi ak financement yi. Defe naa financement yi démb rek ñi ngi koy am na benn financement boo xam ne doon nañ ko lancé, suñ borom dogal na mujjul jàll, waaye defe naa mujjul jàppandi. Waaye defe naa ne képp ku ñëw Crédit Mutuel, defe naa ne gis na ni jigéen ñi ñi nga fay am ay financement, te soxna si moo leen ci taxaw, di leen ci jàppale, ànd kook càmmiñam, xaritam sëñ Jili Mbàkke Lappe, ngir ñu mën a taxaw nan la ñuy def ba mën a taxawu jigéen ñi, mën leen a jàppale ba kenn ku ci nekk la la war nga mën koo def, def ko ci jàmm ak salaam. Ndax bu fekkente ne dañuy wax développement nag, jigéen ñi dañ ci am solo. Su jigéen ñi bokkul ci développement, pour nga développer réew dana jafe. Loolu nag soxna si bi mu ko teelee xam, dafa daal di jóg nag wuti ay partenaires yoo xam ne nii dinañ ko mën a dimbale, mën koo jàppale ba mu mën a taxawu ñi nga xam ne ñoom la Yàlla booleeg ñoom. Yemul ci ñoom rek itam, dafa tàllal loxo mbooleem fu jigéen nekk ci Touba te am yitte, mu jàpp ne war na laa jàppale, boo ñëwee fas yéene na laa jàppale, ànd ak yow taxawu la ba li nga bëgg nga mën koo am ci barkeb maamam Serigne Touba. Fi mu ne liñ ci bind ci ay maire yoo xam ne war nañ leen mën a seeti, dañuy xalaat ne du xaj ci, xajul ci campagne bi, parce que 21 jours nga am ci lu war a mat 70 yoo xam ne bind nañ leen, ñiñ bind rek laa wax. Am na ci ñoo xam ne nii moom mënuñu leen seeti, waaye lu war a mat 70 maire yoo xam ne nii war nañ leen mën a seeti ci campagne bi. Kon yoo loolu gëm nañ ne ci 21 jours mënu cee xaj, parce que ñun ci plan de campagne bii ñu yore, defe naa ne tey dañ la doon xaaraale rek pour def kii bi, waaye ñun 4 heures danañu fekk départ balaa ñuy dugg ci dëkk kër gi, ba wutu 22 heures dana romb. Bu ko defee am na ci yoo xam ne sax dañuy profité bu ñu xëyee jaaraale fa def visite de proximité, ñi nga xam ne mën nañ dem dajeek ñoom waxtaan ci seen kër yi, ñu dem fekk leen fa waxtaan ak ñoom. Mais bu dee ngoon yi ñu dajale mbooloo mi, fekk leen fañ nekk, waxtaan ak ñoom, surtout nag lu jëm ci waxtaan ak ñoom ci lu jëm ci ndigal ni ko sëriñ bi bëggee. Parce que ku ne xam na ne moom ab taalube la, tey ci ndigal lay dox. Kon lépp lu ñuy def ci ndigal lañ koy def, te sëriñ bi wax na ni mu bëggee nu doxalee ko ci Touba. Kon noonu yi sëriñ soxna si am na ci taxawaay bu am solo boo xam ne nii amul tëgg, amul fecc, amul way, waaye dana dajale nit ñi daal, soññu leen ci, wan leen liste bi, wan leen kayit wi, wan leen ne leen wii moom la ñuy wote buñ ca àggee. Waaw, voilà, wan leen ne bii nga xam ne moo am fas wi moom la ñuy wotee buñ ca àggee. Boole itam nag ak sensibiliser leen, soññu leen ñu jëli carte yi, jëli carte yi, ndax bu fekkente ne da nga say carte daa nekk ca commission ya, demoo jëli ko, bisu wote ba doo mën a wote. Te gis nañ ne kat nit ñi ñoo war a génn jëli seen carte yi, parce que boo demee ci commission yi da ngay fekk carte ya fees fa dell. Kon nit ñi ñoo war a génn. Loolu itam mbooleem responsable boo xam ne yaa ngi taxaw ci campagne war nga cee mane ay ab sensibilisation bu am solo, ndax boo demoon tey xayra gii, commission xayra, wala nga dem ndaam, di nga fekk carte yi ay jóori jóori carte. Ana borom carte yooyu? Borom carte yooyu kon ñoo war a génn ci kër yi dem jëli seen carte yi. Bu bisu wote ba itam ñu génn dem wote ji, bu kenn ne man damaa nangam wala damaa def nangam, parce que nag wote moom devoir la ci citoyen bu nekk, war nga koo mën a def. Kon loolu itam bu dee ne sax dañuy sensibiliser wàllu politique, danañ soññaale nit ñi ne leen devoir la boo xam ne nii ci ndoddal sénégalais bu nekk ci la war ne yow mii da ngaa war a dem def sa devoir civique muy wote ji. Kon loolu itam soxna si, comme ni ma la ko waxee, plan de campagne boobu la yore. Wax naa léegi ma baamtuwaat ko, ay moyens boppam yoo xam ne nii moom lay doxee, lim am akas néew di ko bokk ak responsable yi nga xam ne ñoom la àndal ci liggéey.